Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Alxadime TV, ñoo ngi fii ci Daaru Salaam ci bis bu tedd bi nga xam ne dañu ciy fàttaliku kenn ku fi nekkoon, doonoon ab jullit, doonoon taalibe Serigne Touba, di Serigne Djily Mbacke moom Serigne Modou Mamoun. Wàcc liggéey bis ni tey jii nag, fekk Yàlla dogal mu dajale woon addiya yi ba jébbale ko. Yàlla dogal ci la fekk waajuram bu tedd woo di Serigne Modou Mamoun. Te Serigne Modou Mamoun, yaakaar naa ne li mu gënoon a fonk te nit ñi gën koo xam mooy joxe addiya. Kon ñu ngi toog nii nag ak Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Amdi Moustapha, ñu bokk lépp, mu ñëw ci bis bi di ko taxaw ni nga xam ne ni la ko njaboot gi taxawoo. Ñu bëggoon mu sànni ay kàddu rek ñu fàttali ko ci Serigne Djily waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ni Sëriñ Modou Mamoun ñu xam ne mooy xalifab Sëriñ Jili, njabootuk Sëriñ Jili gépp. Waaye ci tàmbali bi ma njëkk siyaare Sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Modou Mamoun, bokk ñu njabootu ñun ñëpp. Di ñëw ci bis bi nga xam ne njabootuk Sëriñ Jili ñu ngi koy taxawal ngir di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal. Loolu nag di loo xam ne ñun ñi yaakaar naa kenn waruñu koo gën a def ngir sëñ Jili mu sëñ Modou Mamoun, Yàlla dogal na, Yàlla boole na ko fu baax ci njabootu sëñ Modou Mamoun. Yàlla dogal na mu dem ba toog jotaay sëñ Modou Mamoun, ñu mën a seere ci ab taxawaayam nag loo xam ne lu bari la, waaye mu ne su wax lépp, waaye mën nañ caa wax toujours. Xam nañ ne ko bëgg sëriñ Modou Mamoun la, te ko doyloo woon la, kooku liggéeyal la it. Diir bi Yàlla teg liggéey Daaru Salaam ci loxoom, téye na ko na mu ko war a téye, def na ci lam ci war a def ba yóbbu na liggéey bi foo xam ne yaakaar naa sedd na xolum ñëpp, koo xam ne képp koo xam ne bokk nga ci Sëriñ Modou Mamoun wala nga bokk ci Daaru Salaam, ba ku ñuy bége la, ku ñuy fàttaliku la, ku ñu wettalikoo la. Man mii mën naa ci seere lu bare bare bare, ndax seq nañ lu bare, mbiram xam naa ci lu bare. Xam naa ne ko Yàlla cëral la, tam woyofal boppam lool ba tax mu nëbb lu bari ci moom. Ba tax na moom lépp lu ñuy yëkkati di ko jëme ci moom, yaakaar nañ ne kenn waruñu caa jiitu, ndax loolu lañu baaxe woon ci boppam. Nag ñu xam ne moom ñu ngi ci ànd ak njaboot gi, te xam ne suñ yéene ci moom ak suñ pas-pas ci moom ak kóllëre gi ñu seq ak ci moom du lu ñu mën a fàtte mukk. Ñaan suñ borom taxawu leen baax rek te barkeel leen, te ab liggéeyam suñ borom àggale ko seeni loxo, musal leen ci pakk gàllankoor yi. Bis bi it am nañ lu mat a fonk la, ndax muy sàkku bàyyi fi doom, mooy nga am doom ju baax joxoon boo fi jógee mu di la ñaanal. Daa bokk ci jëf yi nga xam ne bu fi nit bàyyi ko ba wane ginnaaw, bu ko njabootam dee defal day mel ne ma nga fi di ko def. Jëf yi dul dog la. Am na njariñ lool, dana ko am ci moom moom fi bàyyi ko di ko def, waaye dana am njariñ ci yéen ñi di ko def. Kon lu mat a fonk la te jàpp ko bu baax, taxañ na moom bis bu nit di am rek mën na ko am na. Yàlla bool nag fu baax, def na fi lu baax luñ mën di fàttaliku. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel te di ko ànd ak yéen bu baax, ñaan Yàlla nangu lépp liñ fi def te jotale ko ci ñaan yi, taas nañ ci barkeem ak ci barke liñ fa jàng ci alxuraan. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax. Kàddu yi rafet na lool sëñ bi, te it kàddu yi seere la. Maa ngi fàttaliku bi ñu fi ñëwee jël ci kii nga jot ci, waaye nag ma ne mbaa tasaare nañ ko ci àdduna bi yëpp de Yàlla, ndax rafet la ko lool. Ñaan Yàlla yàggal la baax te wéral la, te Yàlla tabal ko àjjana firdawsi, jégal ko.
Jéego it yàlla na ay daraja ak i maqaama ci barsàq na moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.